Ndangaan Samb, Mar Looj, Mar Sulu, Mar Fafako, 8 waxtu jot na. Asalaamaaleykum. La ca gën a fees nag, 80eelu fukk la, 80e assemblée générale booy mbootaayu xeeti Nations Unies. Jàppale ne chef de l'État Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina yëkkati ay kaddu démb ci kanamu nit ñu ñuul ña ak ñu xonq ña ak ñu son ña. Jàppale na nag la mu fa doon waxtaanee daal mooy wàllum bonto xante ci mbirum xeet, diw dafa ñuul wala boo góor wala jigéen, affaire gën-gën léeg, kumba am ndey, kumba amul ndey, loolee dafa war a dakk ci àdduna bi. Waaye tamit lu jëm nag ci wàllum Palestine googee, waxtu jot na ngir Israël daal di dakkal boom gi nga xam ne kon moom lay boom jigéen ña ak ndaw ña ak nag waa dëkk bi yëpp. Ci kaw gàttal, lam fa faat ci ay bakkan kenn xamul nu mu toll. Jomaay nee na mbir moomee na dakk. Ca jamono joojee nag, président France ci boppam démb, pour la première fois, réewu Marianne googee taxaw ne nag reconnaître nañu kon Palestine ni dëkk ca nekk da ngaa war a yor kon sam gox, sa frontière, waaye itam sam capital. Ñi ngi toog nag di xaar kon Donald Trump mi nga xam ne nag moom moo njiital Amérique, moom mbir moomee lan la cee yëy yàbbi. Xam ngeen ne yéy nañ yàbbi ci lu jëm ci wàllum téléphone bi nga xam ne moom moo nekk ci l'école bi. Waaye kuréel gi nga xam ne nag maanaam moom moo njaboote jàngalekat yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci daara yu diggu doom yi, di Syndicat autonome des enseignants du moyen secondaire, SAEMS, ñoom daal nee nañu téléphone bi nga xam ne Moustapha Guirassy dafa ne dañu koy tere léegi. Mbir mu ni mel nag daf leen a bett, waxtaane wuñ ko te nag xam naa ne tere ko à 100% tam du yomb. Lu yombul démb ci borom moto yi nag mooy ab opération goo xam ne waa ANASER def nañu ko, lu ci tolloog 217 ci ay moto yoo xam ne nag dañu ko vérifié. Am na ci 76 yoo xam ne solo ñu woon ay mbaxana. Ba tax na nag police ba ca boppam kon teg leen loxo. Mbir mi danañ ca toftal lu jëm kon ci wàllug bitim réew, wàllub tàggat yaram ak Al Amin Senghor. Ñu tëjee ko yéene kaay ñaari Mouhamad ya nekk ci xarale. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ca Përi Njaay nag, jàpp leen ne kon 4 minutes moo lalu ci 8 waxtu. Ñu daal di kon nag addu doore xabaar yi ak kaddu yi nga xam ne kon jiitum réew bu Sénégal di Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina koy yëkkati niki démb nag ci altine ji, 22 ci weeru septembre gële boobee kon ca tribune ko Nations Unies ba la ñu doon màggal nag 80eelu fukko anniversaire assemblée générale bi nga xamante ne nii ñu ngi koy def nag foofee kon ca Nations Unies du UN. Mbir mu ne mel mi nga xam ne dañ koo seetlu nag mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal, kaddu yi nga xam ne kon daal dina koy yëkkati, daal dinañ xam ne fi mu nekk nii daal ay mbirum deret, mbirum xeet, mbirum der, loolee lépp daal nañ ko jël kon teg ko nële. Kumba am ndey, kumba amul ndey, góor wala jigéen, mag am ndaw, ñëpp dañoo war a tolloole, ndax nag dañoo tolloo kon ci kanamu Yàlla subhaanahu wa taala. Moom Bassirou Diomaye Faye nag, ba mu jógee kon ci wàllum kumba am ndey, kumba amul ndey googee, daal dina dellu si nag ci lu jëm kon ci wàllum Palestine gi nga xam ne kon waa Israël dañ leen a jàpp di leen boom boom goo xam ne nag bombardement yi foo ko natt kon weesu na ko, ndax lu ci toll ak 60,005 ci ay góor ñoo xam ne kon ay mag lañu wala bokk ay jigéen ak ay ndaw yoo xam ne kon dañ leen a rey ca bërëb boobee. Jigéen ña kese ak ndaw yi ñoo toll ci 65 000. Mburu mu ni mel nag, Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal jàpp na ne nag loolee kon dafa war a dakk. Bombardement yi kon nañ leen wax ci Israël gile mu dakk. Mbir mi nekkul kon am parparloo, waaye daal maanaam rawale ay bakkan la. Moom bas kon loolee la daal di kon xamle démb nag ca Nations Unies googee. Kàddoo mi dégg ngeen ko ci nasaraan, dinañ ci dellu soit ci xibaaru digg bëccëg bi ci kàllaamay Kocc Barma. Moom président de la République bu Sénégal di Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba léegi ne le moom nag ni ki démb daje na ak secrétaire général ONU, njiital Nations Unies ci boppam kon di Antonio Guterres. Jàppale na nag moom bam ca pare daal di nay daje ak ki nga xam ne nag moom mooy président Banque mondiale di Ajay Banga. Ndaje yooyee nga xam ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag daal dina koy daje ak ñoom, lañ fa doon waxtaanee daal mooy wàllum actualité rek, li nga xam ne kon fi mu nekk nii moo lëmbee àdduna, waaye itam moo lëmbee réew yi nga xamante ni moom lu ci mel ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci réew yooyee kon la jógee. Moom président de la République yemu ca, daal di nay nag accordé ab audience ña nga xam ne ñoom ñooy doomu Sénégal yi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci diwaanu Amérique googee. Maam Soxna Dramé.
Njiitum réew Diomaye daje na tey ci suba ak secrétaire général des Nations Unies di Antonio Guterres. Waxtaan nañu ñoom ñaar ci lu jëm ci kaaraange Afrique de l'Ouest ak xeex terrorisme. Njiitum réew Sénégal profito ci occasion bi ngir sàkku communauté internationale gën a dugal ngir jàmm ak démocratie gën a sax ci gox bi. Bu mu fa jógee, am na audience bu mu sëkkal ak président Banque mondiale Ajay Banga. Waxtaan nañu lu jëm ci ay projet prioritaire lu ci mel ni Énergie, agriculture ak infrastructure. Muy sàkku Banque mondiale amal ay mécanisme yu gaaw pour mën a saafaral bëgg-bëgg askan wi. Président Diomaye bokk na beneen table ronde ak yeneen président Afrique. Seen waxtaan mooy xàccandoo dóorandoo ci lépp loo xam ne jëm na ci intérêt Afrique, rawatina lu jëm ci climat. Si ngoon nag, président Diomaye dalal na ay investisseurs américains ak européens. Waxtaan nañu ak ñoom opportunité yu am Sénégal. Waxtaan na ak ñoom ci opportunité yu am Sénégal. Bu mu paree, dalal na tamit communauté sénégalaise yu nekk États-Unis, rafetlu na seen taxawaay ci lu soxal réew mi. Njiitum réew mi nag, suba ci talaata ji dina teewee ubbite débat général yu war a am ci Nations Unies. Njiitum réew mi nag, suba ci talaata ji dina teewee ubbite débat général yu war a am ci Nations Unies.
Jërëjëf kon maam Soxna Dramé. Ñu daal di waxtaanee lu jëm ci wàllum tere portable yi nga xam ne kon ministre de l'Éducation nationale di Moustapha Guirassy nee na ubbite l'école bi moom téléphone moom du dem ci l'école yi, rawatina nag daara yi nga xamante ni maanaam yu suufee la ak yu digg doomu yeeg yooyu di collège yi ak lycée yi, public yi ak privé yëpp moom moo ci bokk yëm. De dogal boobee nag di décision ba jàpp leen ni kon waa SAEMS ñoom nag daal di kontaan nuñ ci daal, parce que nag dañ leen caa boolewul te nag téléphone bi ci boppam tamit ngir jëlee ko ci réew mi am na ñenn ñoo xam ne kon gën a gàtt danañu ko soxla ci lu jëm kon ci seen wàllu liggéey boobee. Secrétaire général ba ci boppam national du syndicat autonome des enseignants moyens secondaires moom daal dafa jàpp ne nag mesure bi daal dafa dem ba xaw a niroog sax mbirum jaay doole bu ñu leen bëgg a imposer. Nañ leen déglu ki nga xam ne mooy Alaaji Malick Youm ci micro Khalifa Ababacar Fall.
Mesure boobu biñ ko jëlee ak niñ ko jëlee doon na lu nga xam ne nii waroon nañu gën a ànd ak tekk ak tey ngir ñu mën ko jàngat ba xam ni ñu ci war a def. Ndax tey boo xoolee toll nañ ci jamono boo xam ne bii ak insécurité bi fi mu toll, nit ñi di jox seen doom ay téléphone, ak tamit ñu toll ci jamono boo xam ne ñëpp xam nañ ne téléphone portable ñu ngi ko daan tere uniquement ci période examen, tey ñu lawal ko jëmale ko ci at mi yépp ak ci biir l'école bi yépp. Kon loolu day di ab dogal boo xam ne dafa jéggi dayo, ndax tey bu ñu ci waxtaanoon dinañ xam ne war nañ ko mën a tere kese ci biir maanaam classe bi, waaye ñu bañ ko tere lawal ko ba ci biir l'école. Kon tey bu ñu xooloon dëkk bu demee nii waa Corée, noonu la ñu def, téléphone bi dañu ne tere nañ ko ci biir classe bi waaye tere wuñ ko ci biir l'école. Leneen li mooy lii ci jànna xeloo sax xel yi mooy boo xoolee naka la ñu nekk ci réew mu mel ni sunu réew, ñu ne dañ fi war a gën a jëmmal li nga xam ne mooy jëmtuwaayu xarale di ko dugal ci njàng meek njàngale mi, waaye tamit ñu gën a def naka la ñuy def ba loolu gën a am doole, ba pare ñu bëgg a jël lii nga xam ne mooy téléphone doon ci benn ci jëmtuwaay yooyu nekk bu ko kenn yor. Kon loolu day indi jànnaxe ci biir xel yi. Moo tax jàpp nañ ne dogal la bu ñu jël ci pëccaxoo ak réeroo, faaw ministère bi dellu ci si gannaaw toog waxtaane ko, ndax nag dafa am mesure yoo xam ne foog nga waxtaane ko, ndax téléphone bi ministère ëpp ci responsabilité parent bi ko dem jëndi ba jox ko doomam ngir di mën a jokkoo ak moom. Kon war na laaj waxtaan ak diggante ministère, parents d'élèves yi ak partenaires sociaux yi ngir ñu xool ci lan mooy saafara. Ndax tey boo xoolee dëkk yi gën a avancé te nekk ca biir àll ba, bu ñu demee ba foofu ba ne dañuy def promotion lii intelligence artificielle, jokkuwaay bi nga xam ne mooy gën a gaaw ngir xale yi mën ci am pour loolu gën a mën a wéy.
Aywa, bu dee téléphone bi dañu koy tere, dawal nag yéeg ci moto te solo mbaxana tam dañu koy tere. Loolee nag tax na daal ba fi mu nekk ni leen kii nga xamante ne nii nag kuréel gi nga xam ne moom lañ dénk lépp lu jëm ci wàllum kaaraange gi ci kaw tali bi ak lu ni mel, ñoom nag ànd nañu lëkkaloo nañ kon ak ñi nga xam ne maanaam ñoom ñooy takk der yi di waa ANASER. Opération boo xam ne kon bu ama am solo la, ndax lu ci tolloog 217 ci ay boroomi Jakarta ak i moto yooyu daal dinañ leen xëyma ci mbir mi lu ci tolloog 76 yoo xamante ne ni solo ñu woon i casque dañ leen a mujj kon wàccee. Lëkkaloo gi nga xam ne waa ASER, waa ANASER googee lëkkaloo nañ ko nag ak suñu takk der yi di force de défense ak de sécurité. Opération boobee nag ña nga woon ca Ngor, Wakaam, rond point RTS ak ca Malick Sy. Ñu déglu ca reportage su Sira Béatrice Ndione.
Ñuy jàpp la infraction bi il faut mu dañ.
Ci ab lëkkaloo ak takk der yi, Agence nationale bu sécurité routière daal dinay amal ay opération contrôle. Ponk bi nga xamante ne nag mooy bi ci ëpp solo mooy ndax ñi ngi takk seen ay casque, muy ab opération boo xamante ne nag dooree nañ ko fii ci Ndakaaru ci ñeenti gox. Atoumane Sy, directeur général bu ANASER.
Ci opération yi ñu jot a def actuellement, ñi nga xamante ne par exemple soluñu seen casque, mën nañ ko chiffrer, surtout ñii di dawal, 96 conducteurs yoo xam ne soluñu seen casque. Xam nga loolu day waar la. Boole ci ñi nga xamante ne passager ñi nga xam ne soluñu seen casque, nombre bi 68 la. Donc di wax ne bilan bi rek journée bi nii, moment bi may wax ak yéen, 217 motocyclistes la ñu interpellé.
Donc di wax ne vraiment, encore une fois de plus, leen ñaax ñuy sol seen casque. Casque dafa nekk lu baax, boo ko solee daf lay aar. Et campagne bi nag yàgg nañ ko di ko def. Tey dañu ñëw fii Dakar ci 4 si.
Ci chauffeur yooyee nga xamante ne nag jot nañ leen ci teg daan, Saliou Mbaye bokk na ci, nekk ab chauffeur moto Jakarta. Mi ngi sàkku ci ñi nga xam ne ñoo di ay clientam ñuy nangoo sol casque yi.
Casque lañ ma jàppee, ci ma supporté woon mooy yoru. Ñe saa da nga leen di jox casque may maanaam nee nañ ñàkk bi casque bi maanaam mbooloo mënuñu koo sol. Te loolu nag ñoom tamit war nañ ci wut ay pexe xool ba xam temps yi nii moom jëndalagu. Maa ngi xaar daal ba xam central laa jëm wala fi muy demee dañ may jox sama moto ma dem.
Abdourahmane Fam di dawalkatu moto Jakarta it mi ngi sàkku ci dawalkatu moto yi ñuy rek sàlloo ak digleeg yoon.
Nit ki nga xam ni en personne yow yaa yor sa moto wala nga jënd sa alal di ko dawal, war nga mën a nekk en règle, parce que du yow dong yaa ne ci kaw tali bi. De ce fait que soo bañ a yàqal nit wala nga yàqal nit di daw, da ngay wut ay kayit. Ni nga def ba am moto bi, mën nga ko def ba am sa permis, am sa carte grise, dagg sa assurance.
ANASER fas yéene yaatal opération contrôle yi nga xam ne mi ngi koy amal ci réew mi, waaye it di xamle ni campagne bu ñeel immatriculation bu moto yi mi ngi wéyandi ngir rek ñu mën a indi joyanti ci bile secteur.
Béatrice day la ñuy desal ci kaw tali bi ba léegi, ndaxte nag moo liet naa day Mamadou Ndour daal dinay expliquer nag képp koo xam ne solo ab mbaxana, ndekete loi daal dina lay jaglelee ay articles yoo xam ni mën nañ la caa daan, daan yoo xam ne yu tar lay doon sax. Nañ leen déglu kon lieutenant Mamadou Ndour ci micro Sira Béatrice Ndione.
Li du bulet. Depuis ay at a ngi nii, ñun ak ANASER dañuy lënkaloo di liggéey, parce que ANASER dafay constater ne accident yi dafa bari. Et boo xoolee ci statistiques yi, accident yi nga xam ne dañ siy joxoñ moto deux roues dafa bari. Et li ci doy waar mooy moto bu defee accident, mu mbëkk la wala nga mbëkk, da ngay gaañu, rawatina bu boromam solul casque. Moo tax tey ci opération boobu ñu ne tey ak suba dañuy identifier ay points yoo xam ne dañ fay def li ñuy wax opération mixte. ANASER day ñëw assister ñu sur le plan logistique ak sur le plan sensibilisation. Ñun police, ñun ñooy def contrôle routier. Contrôle bi mooy képp koo xam ne gis nga muy dawal moto solul casque, dañ lay immobiliser. Su nit nekkee sa gannaaw aussi, dañuy immobiliser moto bi. Normalement même passager bi nekk ci gannaaw solul casque, moom dañ ko war a verbaliser. Mais malheureusement sénégalais yi amaguñ culture boobu. Le passager comme le conducteur, ku ci solul casque dañ la war a verbaliser. C'est comme si oto bi, chauffeur bi ni muy dawalee takk ceinture, noonu la passager bi di war a di dawalee takk ceinture. Tey opération bi benn infraction rek lañ ciblé woon, du pièce du dara, mooy casque bi rek lañ ciblé woon. Malheureusement daan bi diisul, parce que 6 000 francs dafa xaw a kii. Bon, c'est vrai que am nañu naan métti na, mais man dama jàpp ne ku jënd moto bu jar ay millions war nga mën a jël benn 75 000 dem jënd casque, parce que aussi dafa am casque boo xam ne moom moo réglementaire. Jënd casque te boo ci defee accident du la amal njëriñ, amul solo.
14 minute moo lalu ci 8 waxtu ca Njagañaaw.
Africa 7 90.7.
Député yi day danoo am statut ba sax fi mu nekk nii pour nga yóbbu leen ca yoon day xaw a doy waar. Statut ministre ak yooyu ñu naan haute cour de justice, président de la république kazalika. Statut maire nag moom loolee lu mënul ñàkk la. Loolu nag daal tax na ba nga xam ne am lël woo xam ne dañu ko ubbi kon démb ca jam ñaajo doon foxtaanee wàllum décentralisation. Question boobee nag daal di ne dellu soit démb ca jam ñaajo googee. Maire Sénégal yi ci boppam dañoo daje woon nag cim lël ci njiitalu ko seenu ministre 8 weer ginnaaw nag ba ñu waxtaanee loolu ak Bala Moussa Fofana. Mbir moomee nag daal di ne dellu soit démb ak i ñaxtoo ki revendication bu ñu teg ca kaw taabal ja. Biram Xari Ndaw.
Ci mbooloo bu takk lool fii ci CICAD bu Diamniadio, ànd ak ay tàccu, ci la ñu amale bi leen ndaje, muy waxtaan woo xamante ne ñu ñu fal ci seeni gox yëkkati nañu ay kàddu jëm ci seeni càkkutéef. Kaka jiite di njiitaluk kuréel gi ëmb bépp maire fii ci Sénégal, Oumar Ba, daal di àddu lu jëm ci bët wi ñuy xoolee ki ñu fal ci goxam. Bu weesoo seen salaire yi nga xamante ne bi yokk nañu ko, ñii di maire yi ñu ngi sàkku itam ñu yokkal leen seenub gëdd, wante it seeni kaaraange, rawatina itam seeni considération jëm ci protocole bu nguur gi. Muy càkkutéef yoo xamante ne ñii di ay maire nekk ci banlieue bu Dakar rafetlu nañu ko, ku ci mel ni Assane Kassé di maire commune bu Rufisque Nord.
Ñoom li ñuy def, ville de Rufisque, commune de Rufisque Nord épousé na ko. Territoire yu fort, commune yu am doole, loolu day yombal développement dëkk. Statut maire yi, waaw, bon, wax nañ ko ci, parce que maire moom, c'est vrai que am nañ pouvoir, mais amuñ statut boo xam ni da leen di may yenn doole yi. Am nañ yaakaar ni peut-être ak kat bii ñu def dañ jox au maire leur véritable place.
Naataangoom bi nekk ca jàmm gën Sicap Mbao, Cheikh Aliou Bey, àdduna ci lu nu mel, daal di insister lu jëm ci wàllum urgence ngir ñu amal ab décentralisation, wante it yokkal leen ay ressources yu bàyyeekoo ca nguur gi.
Tey soo bëggee jógee Sénégal am relation ak province boo xam ne dafa nekk bitim réew, yow doo ko mën, parce que ay communes yu ndaw nga yor, ñoom ñu boole seen doole nekk kattan. Mais le ministre bi nga xam ne moom lañ dénk wàllu collectivité territoriale yi def na ci liggéey bu solo, parce que jël na li mu am ci kattan def ko ci concertation yi. Te concertation yi lu am solo la, parce que jóg rek comme li fi amoon, damaa bëgg a dem acte 3, Tey suba, ginnaaw suba nga teg loi bi, fekk nit ñi waxtaanuñ ci, jubóowuñ, loolu dépassé nañ ko.
Ñàkkum koppar gu doy ak couverture sociale, jafe-jafe yoo xamante ne itam dañu koy nemmee ko ci wàllum coopération décentralisée. Yile maire ñu ngi rafetlu yile pôles territoriaux, jàpp ni lu am solo la te itam dina ñoŋal seen nekkin ak itam gën leen a jox ay jumtukaay.
Maire ville yi de, lu ci mel ni maire bu Ndakaaru Ndiaye Jël Diop, bu Pikine, bu Géejawaay, bu Rufisque ak bu Thiès, ñoom juróomi ville yooyu nekk fii ci Sénégal, xam naa ni dajeb démb ba day dañ nañ ca kontaan, ndax acte 3 bi nag dañ leen a ronqe ba ñu set, amatuñ dërëmu Mali. Waaye acte 4 bii di ñëw, nee nañu danañu indi ay coppite yoo xam ni danañ ca gis seen bopp bu baax a baax a baax a baax. Ministre bi di Moussa Balla Fofana la ñuy dégloo ak Birame Xari Ndaw.
Suñu boroom dafa dogal président de la République, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, jël réew mi ci bëgg-bëggu askan wi. Nekkat vision bi nga xam ne moom la ñu am mooy vision wu développement wu Sénégal. Nekkul développement boo xam ne dañ koy wékk beneen réew, nekkul développement boo xam ne dañuy xaar leneen jóge fi pour ñu am lu ñu dundee, nekkul développement boo xamante ne ni dañuy bàyyi suñu doom yi dem yónnee, mais développement la boo xamante ne nii suñu biir dëkk la ñuy jëfandikoo suñuy ressources, jëfandikoo suñuy xam-xam, organiser suñuy territoire, organiser suñuy ministère pour fexe bépp entreprise boo xamante ne nii war nga mën a jur koom-koom ci réew mi, nga mën ko liggéey, citoyen bi gis ci boppam, état gis ci boppam, collectivité locale yi gis ci boppam. Waaye nag suñu kilifa yi yemuñu rek ci ngëm-ngëm boobu ñu wekk ci koom. Dañu am ngëm-ngëm bu nga xam ne dañu ne état dafa war a jege citoyen bi. Citoyen boo bu nekk bu boo gis fu mu mënti yeewoo rek, collectivité bu muy yeewoo na jot service yu mat sëkk ci municipalité bi, waaye na yeewoo ci pôle territoire boo xam ne pôle territoire la buy liggéey ci mbiri koom, def recherche développement, di ko accompagner, di ko jàppale, waaye pôle boo xam ne day permettre citoyen bu ne mu mën a liggéey lu mu contribuer ci PIB wu réew mi. Ngëm-ngëm boobu moo andi pôle territoire ndax kat.
Balla Moussa Fofana. Ñu daal di kon des nag ci wàllum gox-goxaan yi ba léegi nii, waaye bi yoon wàllum cet cetal gi la ñuy wax nag ak Thiès. Thiès ci boppam nag, xam ngeen ne taw bi da koo laaloon ci atum ren mi, inondation yi miti miti ba fa taw bi jógee tam bàyyi na fa ay cicatrices ak i mandarga yu doy waar, ay ndox yoo xam ne kon ma nga ni gunnu di xeeñ xeeñ goo xam ne kon jéggi na dayoo, waaye tamit yenn ci ay bërëb yoo xam ne kon dañu fay tuuri mbalit, na mu yàqoo doy na waar. Te pourtant day am na ci yenn ci ay programme yoo xam ne kilifa yi jiite réew mi kon lal nañ ko: sama setu gox sama yite, une maison deux poubelles, cleaning day, yooyu yëpp daal dina fiy jaar. Waaye xaw ma nag nan nañ def daal ba loi beeg yooyu duñu koy appliquer. Loolu jaaxal nañu baree bari. Adja Aminata Faye.
Ci ginnaaw gare routière Thiès, gare routière Thiès baa ngi nii, entrée baa ngi nii, NSS a ngi nii. Fii ni mu mel doon vitrine Thiès, gis nga ndox mi ni mu mel. Aus nag nank yëpp fii la ñuy ñëw, dama dem ba mu commencé am xet bu doy waar.
Sooy doxantu ci plage yu Petite Côte yi par rapport ak bu njëkk, léegi moom salte bi bëri na fa trop, munoo fa doxantu correctement. Air bu biir bi nga doon respirer, loolu yëpp dem na ndax salte bi ngay gis ci plage bi. Nit ñi lu leen neex la ñuy def partout, da ngay gis ay sachet, nit ñi di sànni ay agité fu ne.
Da ngay nekkali bi di bale, da ngay xëcc bala ngay pare, nit jël sachet ndoxam sànni, bala mu jël carte à jeter naan kafem sànni.
Te suñu liggéey bi moo gën a métti fii liggéey yëpp. Ñun liggéey bi salte, liggéey bi métti, façon jafe-jafe bu nekk mu ngi ci liggéey.
Doo comprendre ménage yi parfois ci wuti kër yi dañuy jël seen saleté yi di ko sànni ci géej gi, mënatoo doxantu correctement ci plage bi, y a partout les saletés.
Restaurant yi fii la ñuy këpp seen mbalit, ay waasintuur jël nañ ci këpp.
Bëgg léegi ñun fi nga xamante ni fépp noo ngi fiy jaar, boo oto bi jàllatee, maanaam fi nga xamante ni dañ fi sotti mbalit ci kaw tali bi ñuy xaar.
Canaux à ciel ouvert yi am curage bi dañ ko war di respecter à l'approche de chaque hivernage. Loolu aussi war nañ ci veiller ñu koy def pour éviter canaux yi di bouché wu. Population bi aussi sont responsables parce que ñoom ñooy jël seen mbalit yi di ko sotti ci biir canaux yi. Su boobaa su nawet bi ñëwee, ndox mi du mun a jàll, saleté bi day des ci biir.
Ku ci naanate sa kaasu AGT, képp ku ci yorete sa banaana wala sa mbuusu ndox, boo paree na nga ko def ci poubelle.
Lii la ñuy dund fu mu nekk ni mu metti lool.
Et c'est déplorable.
Ñu daal di kon nag jógee Thiès dem nag ci bët saalumu réew mi, Casamance ak lu ko wër, Ziguinchor. Jàppale ne nag secteur la boo xam ne daal lu jëm ci wàllum alalu biir suuf di secteur minier bi nekk na fa loo xam ne kon lañ fa doon waxtaanee la. Maanaam opérateur yi ca boppam nag fi nekk nii ñu ngay wut kon ay jumtukaay ki ngànnaay di leen outillé ci lu jëm kon ci wàllum exploitation boo xam ne nag exploitation bu responsable ànd ak kilifteef, waaye nag mbir ma tamit daal di fay dëju yàgg, nit ñi mën caa gis seen bopp. Loolee nag moom moo sabab kon ndaje ma ca boppam, nit ña ca boppam daal di koy ñëw seex ko ñu ubbi cam tem mbir moomee nag. Ministre Birame Souleye Diop di ministre énergie ak pétrole ak mine nag jàppale ne Am na ci ay kaddu yoo xam ne dénk na ko Moussa Ndaw, dinañ ci dellu soit ci digg bëccëg. Ca diwaanu ko Tëngéej, dugg soit ci Ndakaaru Njaay jël Jóob, coowal suuf litige foncier daal dinay amaat foofee nag ci zone Sébikotane. Kuréel gi nga xam ne moom moo njaboote nag village yu mel ni kon Dugaar, Gandul ak Nduxura, ñoom ñooñu nag la ñuy naqarlu mooy benn protocole d'accord boo xam ne kon dañu ko signé ci lu tolloog 115 ci ay hectares yoo xam ne daal forêt classée ba la ak société holding Guèye. Mbir mu nu mel SA, mbir mu nu mel nag ñoom daal nee nañ dañ faa bëgg a samp kon genn port sec, te loolee kon amul waxtaanee, amu ca dara loo xamante ni maanaam dana jural nag askan wa ca boppam kon am njariñ. Demba Ba di membre collectif ba la ñuy dégloog Biram Xari Ndaw.
Tey dañ fi ñëw lundi 21 septembre tout simplement pour dénoncer li nga xamante ni dañu considérer comme illégal. Lan moo tax d'abord ñu naan c'est illégal? Ndax mënuñu comprendre site bu nga xamante ni mu ngi nekk ci forêt classée. Autorité, en l'occurrence monsieur le ministre sortant Daouda Ngom, ministre de l'environnement, mu approuvé benn protocole d'accord bu nga xamante ni Eaux et Forêts moo ko def ak Holding Gueye, société privée. Foofu dañ ciy insister bu baax, privé. Donc kooku boppam lay liggéeyal sur 115 hectares. Li ci gën a doy waar sax mooy protocole bi 25 ans lay durer, maanaam 25 at nga jël ko 115 hectares jox ko benn nit. Moom bu ko laajee, xañ nañu ko d'abord, parce que 25 ans fan la ñu fekk, xañ nañu ko. Beneen bi mooy mën na ko moomale boppam, parce que xamuñu lan moo nekk ci ginnaaw. Ministre Daouda Ngom ci boppam, ba ñu ko rencontré, moom da doon plaider ci côté Holding Gueye, te pourtant autorité la. Yow li nga war a def mooy nga jàppale askan bi, mais waroo jàppale benn privé, surtout lu nga xamante ne nii ëpp na loxo 115 hectare. Kooku mënuñu ko seetaan benn nit ñu ko koy jox ci jamono ji ñuy wax jub jubal jubbanti. Nañ dem port de Ndayane jox ko fa li muy def projet sekam, te nee nañ sànq ci.
Ca diwaanu ko Mbuur moom, weeru septembre xam nga ne mbedd ya day daal di kon jax lool. La sabab lu ni mel nag mooy kankurang yi, di mbirum cosaan ak aada woo xam ne lu fi yàgg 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 la waay. Te nag làkk gii di wàllum mandeng ak yu ni mel nekk loo xamante ni nii nag ñoom ñoo ko fi indi, mu nekk seen cosaan. Waaye cosaan wa nag dafa dem daal daanaka ba ñëpp mujj caa bokk. Waaye guddiñ toll nii nag mbirum kankurang gi gis nañ ci loo xam ne dafa mel ni ñoom ñooñee dañ leen a rax, ñuy rey ay kankurang, ñoom it ñuy core di def kon ñàkkub kaaraange goo xam ne kon ci gën a dayoo. Loolee nag ñoom waa Mbuur yooyee am na ca ñenn ñoo xam ne yëkkati nañ seen kaddu daal di koy dénk Adja Aminata Faye.
Ci Mbuur dañ doon yàqamti weeru septembre teru ba ñu ganale kankurang yi. Loolee daan nekk xew-xew boo xam ne da daan boole di aar tey neexal dëkk. Ñu nemmee ko ci nag ay coppite yu bari ci mel ni ay xeex ak i faat bakkan, ba tax na ñu bari ci askan wu dëkkee ca Mbuur daal di ciy addu.
Kankurang yi de sonal nañ ñu nag, surtout ñun ñi nga xam ne xamuñu lii. Sonn nañ lool, violence bëri na, mënatuñoo nelaw, mënatuñoo dem sax boutique ba, suñu njaboot gi sonn nañ.
Man bëgg naa kankurang yi jeex te bëgguma yenn saa muy génn parce que dama ragal kankurang.
Kankurang aada bu am solo la, ay moment mbégte la. Léegi moom Yàlla xam doy na, caaxaan kese, banditisme, drogue, xuloo, xeex ba ci reyante. Ci Ngapparu ab kankurang lañu fa rey ak brique.
Mer ak tiit ak jaaxle lañu def, ba tax na ñoo ngi tàllal loxo nguur gi ñu dakkale yooyee xew-xew wala ñu gunge leen ci anam gu mu gën a sellee ngir lépp lu jëm ci faat bakkan ak xeex ak yi ni mel dootul amati ca Mbuur.
Daa war naa wax bu baax ci kankurang yi.
Pour aar askan wi ak cérémonie kankurang yi bu mu jeex tàkk, bu mu fi amati, doy na sëkk. Nañu veiller à la sécurité de ces cérémonies, des gens qui organisent ça, réorganiser leen.
Since you pinned the first poster on your wall, you started creating a style all your own. Today, some things have changed, but your style
Ndax li nekkatul kankurang rax na.
Dafa doy ci jàmm la lépp xaj. Su jàmm nekkatu fa ba ay reyante kii moom, aada boobu amatul solo.
Kankurang doonoon na ab caada boo xam ni da daan boole ak a neexal dëkk, bokkoon ci taarixu Mandeng. Loolee nag nekk na guddi ñu toll loo xam ni dafa lënt xelu askanu Mbuur, ba tax na ñoom sax ñu ngay wëlbatiku di woo nguur gi ñu xool anam ba mu gën a sellee, ñu delloo fa boobee caada te xalal ko yoon boo xam ni lépp lu koy tilimal wala lu ci bokk ñu saafara ko nu mu gën a gaawee.
Xibaaru bitim réew.
Ci biir Afrique gi day la ñuy toog, ndax dañuy dem kon ca diwaanu ko Togo. Kilifa yi nga xam ne nag maanaam ñoo ne woon patt pataaral ci coowal Marguerite Ñakade mujj nañu àddu ca mbir ma, ndaxte xam ngeen ne ndaw soosee nag ci semaine yee ñu génn la ñu ko tegoon loxo. Te moom soxna si Marguerite Mele moo nekkoon ministre ñu dénkoon lépp lu jëm ci wàllu l'armée ga. Moom nag caabi da koo féete ginnaaw àjjuma 19 ci weeru septembre bi ñu génn. Bu ñu sukkandikoo nag ci bataaxal bi nga xam ne procureur général de la République ba daal dina koy génne, nee na ndaw si daal la ñu koy toppee mooy bëgg a yëngal réew ma, gësam république ba ca boppam, waaye tamit ay sos, maanaam diffusion de fausses nouvelles ak lu ni mel daal di koy publier, ak bëgg tamit def trouble aggravé à l'ordre public.
Yënga-yëngal daal la bëggoon a def kon ca dëkk ba. Ba tax nag procureur daal di génn kon démb wax ca te moom ndaw soosee ca lam doon yëy di yàbbi nag mooy coowal waykat woowee nga xam ne moom la ñuy wooyee am xon. Xam ngeen ne waa joojee tamit ni ñuy àddoo dañu ko tegoon loxo, ginnaaw ga nag lañ ko may ab bàyyub négandiku di liberté provisoire. Kaddu go daal di nay jib ni ki kon démb altine 22 ci weeru septembre. Ñetti capital yi le daal lëkkaloo nañ muy Bamako, Niamey ak Ouagadougou. Mali ak Niger nag ak Burkina Faso, ñoom daal seen ñetti njiitu réew yooyu nga xam ne ñoom ñooy ay soldats, ñoom nag bokk ci nekk ay membre Alliance des États du Sahel, ñoom daal dinañuy génn ci statut Rome bi nga xam ne moo togg tënk tamit Cour pénale internationale. Ndax ñoom ñetti soldats yi jiite tam réew yi daal dañoo jàpp ne CPI googu daal boo leen bëggee dégg dëgg, kumba am ndey ak kumba amul ndey, tubaab yi daal ku leen neex la ñuy yóbbu CPI, ku bokk ca ñoom tamit di def lu la neex, mën nga nekk fii di lambar lambari te duñ la def dara. Emmanuel Macron moom, comme ni ñu ko waxee sànq rek, daal dinay dëggal nag ni ki démb ne France daal léegi daal dinay nangu nag Palestine nit réew, ginnaaw nag ay weeri weer yoo xam ne kon doon nañ préparé nag terrain diplomatique bi. Ci lu ni mel nag la ko président France bi kon xamle démb ca tribune Nations Unies. Sport.
Xibaaru tàggat yaram.
Al Amin Senghor, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Alaaji Ahmed.
Fu ñuy dooree?
Ci wàllum Ballon d'Or bi la ñu koy daal di tàmbalee. Ousmane Dembélé moom la ñu ko daal di jébbal ni ki démb Ballon d'Or boobee nga xamante moom mooy daal di jox ki nga xamante moom moo gën a xarañ ci année civile bi ñeel wàllum football ci atum 2024 jàpp 2025. Kon démb doomu France boobee nga xamante ne atam toll na ci 28 lañ ko daal di jox. Mu doon nag juróomeelu yoon wala juróom-benneelu yoon doomu France di jël li nga xamante moom mooy Ballon d'Or, donte juróom-ñaar Ballon d'Or moo dugg ca France, ndax ki di Michel Platini ñetti yoon la ko daal di jël ci atum 1983, 1984 ak 1985. Ca njëkkeel ba nag Raymond Kopa moo ko daal di jël. Jean-Pierre Papin moom it jël na Ballon d'Or dëkk doomu France laata Zinedine Zidane ci atum 1998, Karim Benzema ci atum 2022. Kon tey ji nag Ousmane Dembélé mooy beneen doomu France bi nga xamante ne moom moo jël Ballon d'Or bi. Ci jigéen ñi, ki nga xamante moom mooy Aitana Bonmati moom moo ko jëlaat, bi nekk njëkkeelu yoon mu koy daal di jël. Moo ko jël 2023, jël ko 2024, jël koy 2025, nekk ca club bu Barcelone. Ca it ba jàppale ne ci yeneen ci ay consécration yi nga xamante ne joxe nañu ko niki démb. Paris Saint-Germain daa mel ne lépp la jël, ndax meilleur club ci wàllum góor ñi Paris Saint-Germain moo ko jël, meilleur entraîneur ci wàllum góor ñi coach Paris Saint-Germain moo ko daal di jël, muy Luis Enrique, di trophée Cruyff 2025. Meilleur gardien ci atum 2025 di trophée Yachine, góolu Paris Saint-Germain ba woon di Gianluigi Donnarumma nga xamante ne jamono ji moom moo nekk kon góolu Manchester City, moom moo ko daal di jël, ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy nekk ay joueurs yu Paris Saint-Germain bokk it ci liste bi nga xamante ne moom moo ñeel li lee di kon classement bu li ñu juppee nag Ballon d'Or bi. Ci wàllum góor ñi, jàpp leen ne ki lee di doomu réew Afrique bi le nekk it ca Égypte, Mohamed Salah, nekk ca Liverpool, moom moo daal di mujjee jeexale ci ñeenteelu place su classement fi Ballon d'Or bi atum 2025. Achraf Hakimi moo ca daal di topp juróom-benneelu place gi, nekk it ca Paris Saint-Germain. Guinéen bi le di Cheikhou Guirassy moom mu ngi ci 21eelu place gi, jiitu sax Alexis Mac Allister doomu Argentine, jiitu it Jude Bellingham nekk doomu Angleterre, nekk it ca Real Madrid, jël 23eelu place gi. Jàppal ne Cheikhou Guirassy boobu it jël na ab ndam, ndax ni ki dem moom lañ ko daal di jox soulier d'or bu UEFA gannaaw yi nga xamante ne ay performance yu am solo la mu def ko atum 2024 jàpp 2025 ci Ligue des champions, ndax ak clubam Borussia Dortmund moom moo ëpp li mu dugal ak but, 13 but la daal di am, maanaam 13, tembo ci nag ak kile di Rafinha di attaquant bu Barcelone nekk doom ca Égypte wala ca li nga xam moom mooy ca Brésil. Ci wàllum xibaar, ñu xam ne leen ne kon ci li nga xam ne moom moo jëm ci niki tey jile am na ay jongante yu ñuy daal di xaarandi. Liga espagnol dinañu tàmbaliwaat niki tey. Real Madrid boobee daañu am ay jongante bu ci kanamee 19h incha Allah seen diggante ak Levante. Laata kon foofii ca ko Italie, Coupe d'Italie bi daañu ko tàmbali niki tey jile. Ay match dina am di ko dalee nag 15h jàpp 16h30 ba 19h. Ca it ba it jàppale ne ca Portugal yi daañu wéyal li nga xam moom mooy Coupe bu Portugal. Ca Angleterre, li nga xam la ñuy duppee FA Cup ba daañu ko dóor niki tey jile. Doomu réew Sénégal yi lee di kon Idrissa Gana Gueye ak ki ñu duppee ki leen di kon Iliman Ndiaye dinañu jongante ak Wolverhampton, 18h45 lay doon, ak yeneen jongante yi nga xamante ne am na foofu ca Liverpool, ku ci mel ni ca Angleterre, ku ci mel ni Liverpool aw Southampton. Li moo fi nekkoon ci wàllum xibaar, Alaaji Ahmed Aïdara. Kon noonu la ñuy daal di dem ci li nga xamante moom mooy pàcc gu mujj jotaayu xibaar yi, li yéeni kay yi xëyee.